Politique gu ak xalaatu Pastef, politique gu ak xalaatu président Ousmane Sonko mooy ñor askan wi. Te li ci kanam raw li bët.
Évidemment.
Yaakaar naa question yooyu danañ ci gën a dugg Pour mu gën a leer.
Am na solo. Imam, dinañ dugg sax ci yeneen question d'actualité, parce que tey di ki démb it gis nañ arrestation yi ak yëfi fonds Covid bi. Waaye ba tey dañuy desandi ci Assemblée nationale, parce que ginnaaw question réponse yi aussi, mbirum justice bi dafa daal di jugaat. Mu mel ni nag ci jamono yi weesu woon, kii di député boobu di Ousmane Sonko dafa waxoon ci wàllum justice bi, interpellé le ministre de la Justice de Ousmane Diagne, jàpp ne dafay yéex trop. Mu mel ni wax jooju député yi waxoon, le président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa mel ni daf ko confirmer ci question réponse yi nga xam ne amal na ko ak journaliste yi bu yàggul dara. Mu mel nag démb tamit Ousmane Sonko dafa ñëw tegaat baaraam ci li nga xam ne moom moo di doxalinu justice bi. Moom mu jàpp ni dafa yéex trop ba tey li nga xam ne moom moo di justice bi am nëmeerlu. Est-ce que jàpp nga ni da ngay partager position wu député yooyu, yu président ak lu premier ministre, jëmale le premier ministre, jëmale ci ministre de la Justice?
D'abord, nit ñi nga xamante ni ñoo leen jox 60 % ou 50 %, 70 %. Ñoom en unanimité ñoom ñoo ni justice bi ni muy doxee dafa yeex.
Te ñoom ñoo ko fal.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi foofu laay jëm si. Léegi yow, ñi la fal pour nga redresser, ñi la fal pour nga delloo ay droit, ñi la fal pour nga delloo àq ak yelleefu doomu aadama, bu ñu ne la liñ la taxoon ñu fal la, seetlu gañ ci amoon démb ba folli ñi fi nekkoon, léegi seetlu googu gis nañ ni mu ngi mel ne kàkkataar léegi, te mën na jur leneen. Waaw, mais ñooñu da nga leen di déglu wala doo leen déglu? Président wala boog premier ministre, président Ousmane Sonko deful lu dul nettali li askan wi wax, li askan wi jàmbat. Moom la ñëw ci hémicycle bu Assemblée nationale, mu répété ko, wax ko.
Ci kanamu, est-ce que ça n'a pas gêné aussi de seen ministre? Ci kanam Ousmane Diagne, parce que démb boo gisee Ima, dafa mel ni il était très très gêné.
Mais leeral na avant loolu, wane na ni li ñuy xalaat ak fi ñuy bëgg a jëm, bee boo ñu bañ ci sóobu. Mooy ni ministre de la Justice dara tey lañ ko gën a wóolu. Tey lañ ko gën a jàpp.
Parce que polémique ñu bari ñu ngi doon wax ne dañoo nekk ci ay tànkam, dañ ko bëgg a jëlee fii.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dara dara te lii te Lii mbégte la sax. Xam nga lu tax man la mbégte la? Wane na ni rupture am na. Ndax ministre yi fi jaar yore justice yëpp daawuñu am sañ-sañu ñu naan leen def leen. Balaa ñu naan leen def leen sax, ñoom ñooy woote ni ndax ñu def wala duñ def. Xam nga tey ji misaal bi ma lay jox. Am na fi ministre de la Justice bu fi romb boo xamante ni télé la seetaan, gis benn boy buy déconné, mais mu jël téléphone am, woo premier ministre ba fi nekkoon, ne ko boy bi il faut ñu sàkkal ko pexe. Et léegi est-ce que ministre bi dana def defin yooyu? Donc kon rupture am na. Ministre bi la mu war a def ma ngi koy def, mais ñun sañ nañ wax ni Nabu, ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal, man nag su may wax bi daw rek day xaw a doy waar. Ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal Ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu tooñ ko, mu bàyyi lépp, mën a fayu, fayuwul, mën ko jébaane ci plateau yi, jébaane wu ko ci plateau yi, mu jóg ndànk dem ci ki nga xamante ni conseiller juridique am la, porter plainte, ñu jang-jangee plainte ba indi ko ba ci kanamu juge.
Maa ngi lay suivre bu baax.
Mais Nabou, juge bi taxaw face à face ak ki nga xamante ni moom lañ porter plainte. Mais Nabou, kooku avoué ni man maa def lii mu wax, nga xëy bàyyi ko mu dem. Loolu noo koy tudde?
Kan nga bëgg a wax exactement?
Mais duma la wax, mais ki Ousmane Sonko wax laay wax. Wax mu egg ku nitee di ko.
Waaw, mais c'était comme dañuy waxtaan rek. Te dañuy waxtaan ak askan wi.
Man fa président Ousmane Sonko la mu gis, la ñu gis.
Yow moom nga gis yow.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Balaa may wax sax président Ousmane Sonko, la ñu gis ñun askan wi ba signalé ko président Ousmane Sonko, mais moom la président Ousmane Sonko gis.
Est-ce que nekkul dañu nekk di def pression ci le ministre de la Justice?
Non, non, Pression gis nga.
Parce que tamit imam Imam, dafa am kàddu yu am solo lu président Bassirou wax, mooy commandé plat bi ngeen commandé muy jub jubal jubanti dafay saf sàpp.
Nabou, pression amul.
Mu mel ni dafa am rupture bu ñu woote woon. Mooy justice ba nam daan doxee du doxee léegi nii. Te moom Ousmane Diagne, boo xoolee ci kàddu yi mu mujjee yëkkati, wax na ci wàllum justice bi, nee na moom du def benn pression ci benn magistrat. Est-ce que tamit du ñu bàyyi magistrat yi ñu gën a mën a libre, ñu bañ a def pression comme nu ñu jàppee ni rupture li fi jóge woon mooy ministre bi ci boppam da daan def pression magistrat?
Waaw, man dama la poser question boobu. Ñaaree am, soit nga tontu ma, wala ñu bàyyi téléspectateurs yi ñu tontu ko. Dama ni la tooñ nañ Khalifa Ndiaye.
Khalifa Ndiaye am na doole wala am na njaboot gu am doole gu mën a fayu. Saaga nañ ko, xas nañ ko ci plateau yi, wax nañ ko lu nekk, traité nañ ko n'importe quoi. Mais Khalifa Ndiaye bàyyi loolu yépp, xam ni réewum yoon la ñu tegu, mu dem saisir yoon. Waa Nabu, yoon convoqué ki nga xamante ni moo jaamaarloo Khalifa Ndiaye, wax ko lu mu ko war a wax. Kooku ñëw ne man maa ko ko wax man.
Muy plainte Abdou Nguer ak Azoura.
Waaye waxuma Ay jëlale naa sax ay affaire u Abdou Nguer ak yooyu. Man maa ko ko wax ba pare ne yéen ministres yi, yéen nuñ koy tuddee ci directeurs yi, na ngeen ma moytu.
Menace.
Waa léegi yow ñu seetaan ko direct, kon wane na ni li mu wax ci biti moom la wax ci bureau juge bi. Waaye juge bi bàyyi ko mu dem. Ñu ne léegi nag foofu bu ci Ousmane Sonko wax, bu ci Khalifa Ndiaye wax, nañu bàyyi juge bi mu def lu ko neex. Ah non, su boobaa xam nga luy mujj? Fajal sa bopp. Te Sénégal tolluwuñu foofu te duñ fa mos a toll.
Évidemment.
Parce que ku fi fajal sa bopp, bu ci bakkan rootee wala deret tuuru ci, kaso ngay tëdd ji.
C'est vrai.
Léegi nag ndax dana jaadu ñu artu wala bu ñu artu? Ndax dana jaadu président Ousmane Sonko? Mais président Ousmane Sonko, gannaaw yii ñuy wax yépp, mais moo yilif ministre yi. Mu neex leen moo leen yilif.
Waaw, mooy seen kilifa.
Mu naqari leen moo leen yilif. Parce que benn ministre amu ci sañ-sañu déplacé wu direct dem fekki président Macky, ñu koy tuddee ci Diomaye, di wax ak moom sans avalu premier ministre. Kon premier ministre, président Diomaye moo ko wóolu, dénk ko lim ko dénk. Moom mu am gouvernement boo xamante ni seet na leen, consulter leen, jébbal ko président Diomaye. Gouvernement boobu nag ñuy doxal. Waa mais yaa axi yaa uxti, la fay des soxna si mooy ni président Ousmane Sonko bu gisee lu jaaduwul, sañ na woo Nabu mi nga xamante ni moo yor.
Gisoo ni woon
Baal ma eggale, baal ma eggale, baal ma eggale. Sañ na woo Nabu mi yor ministre de commerce wala ministre de transport, ne ko dossier bi accéléré ko.
Mais loolu jàppoon ni waxtaanu biir néeg la war a doon, mais pas ca assemblée ba.
Non.
Parce que ñu bari dañ jàpp ni le ministre de la justice a été humilié, ñu bari ci seen gis-gis.
Non.
Que ni waxtaanu biir néeg la war a doon, parce que xëy na peut-être mën na bañ a am instrument yëpp.
Nabou, d'accord, posé nga ma question bi, dinaa ci tontu. Mais buñ ci attardé wu. Gis nga li ma la mën a wax, nga jàpp Gis nga li ma la mën a wax.
Parce que affaire justice bi dafa nekk Di indi problème.
Non, ñenn ñi ñoo ci indi polémique. Mais li am daal mooy askan wi faloon président Diomaye, askan wi faloon président Ousmane Sonko, jox ko majorité assemblée nationale. Askan woowu yëg nañ ni léeg-léeg seen àq ak seen yelleef dañ koy bafoué, te loolu jógewul ci avocat, jógewul ci garde pénitentiaire, ci juge ba la jógee. Mais sañ nañu taxaw ne ah, ñun kat li ñu taxoon a jóg ba ñu changé, wax dëgg yàlla, gis nañ ni rupture bi ñu woote amul. Neewuñ la bu ma ñëwee ci yoon man ak Nabu, faral ma bàyyi Nabu. Neewuñ la faral la Nabu bàyyi ma. Dañ ni ki ñëw néew doole bokk loxoom ci gannaaw, ñëw jël dossier jébbal ko juge bi, juge bi na tranché. Li yoon wax ci suñu réew mu appliqué ko. Mais du ko ragal gannaawam dem bàyyi kee. Mais soo kooku boo ko defee, yow blessé nga doomu aadama sax. Parce que guddi gi muy toog rek di xalaat métit woowu, mais guddi googu dafay wàññi dundam. Gis nga, rey nit, rey nit nekkul ci tim ko ne ko bëm. Loolu États-Unis nga koy gis ah. Mais rey nit mu ngi ci nga dem ba mu am yaakaar ci yow, yaakaar jooja nga dem gàccal ko ci. Te yàlla teg la pour nga faj yaakaar jooju. Mais nañu arrêté lii.
D'accord, fa laay jeexalee sax ci question boobu, parce que war nañ dugg ci affaire fonds force Covid yi ak arrestation Abdou Nguer. Ndax dafa mel ni sortie boobu noonu ni ki démb Ousmane Sonko dafa am retombée. Coïncidence la wala lu ñu programme, dinañ ci ñëw léegi. Pape Djibril Fall nee na mu ngi interpellé li nga xam ne moo di Union des magistrats pour ñu def bouclier ci Ousmane Diagne, parce que dafa jàpp ni dañ ko nekk di ko persécuter jamono ji.
Ah, loolu wax mooy waxu gaañi ci mbedd mi rek. Waxu mbedd mi la.
Mais Pape Djibril Fall, c'est un député.
Mais waxu mbedd la. Moom man soxna si. Nabu ba waxu mbedd.